Du ma ministre yooyu ñëw fi ngeen ma teylu ma ba ma def mise en place. Babacar Fall.
Bismillah.
Ñu ngi lay ziar di dalal jàmm Lamine Sow ci équipe matinale bi, soxna Aïcha, soxna nu mu tuddati sax, sama xarit bi.
Yacine.
Yacine Pouye. Wolof am na lu ñu wax ci boo fàttee turu nit ki, naa la ko nettali ci kanam. Ñu ngi leen di dellu ziar yi ñëpp, mbokk yi rafetlu saa su ne seen yeewandoor RFM depuis programme diine ji ba ci RFM matin, na ko noonu 8 heures gi. Dal leen jàmm. Xibaar yi bokk na ci aw tiis ci Kédougou ak gaal gu fa daal di suux ci fleuve Falémé. Miti na lool ndax juróom-ñeenti bakkan rot na ca, bakkan yeneen yu rot ci manifesté yoon démb ginnaaw bi nu tegee daanu ko jëm ci kaso bi Ousmane Sonko di mandat dépôt. Am na ci manifesté yi ñaari bakkan yu rot ci Ziguinchor, benn ci Pikine fii ci Ndakaaru. Parti Pastef tas nañu ko. Gouvernement bi leeral yamu ci joxe ginnaaw tas gi mooy daal doxalin wa boobaak léegi ci wàllu woote gi ñeel am pippoog yeneen. Lu jëm ci wàllu xibaar bokk na ci station essence yi, seen kuréel gu fas yéene li ko tàmbali tey jii di rek 3 fan tëj, du ñu jaay essence, ndax ñoom la ñuy ñaawal mooy boobaak léegi manifestation yi lu ne ñoxor njaay ñu yàqal leen seen alal ca gisuñu genn ak taxawu ci nguur gi. Sport gi, Sadio Mané daanaka tànk benn banque ci Al Nassr, mu des mottali gi incha Allah ko signature officielle daal dina passé jàll visite médicale gi, donte nag mu ne bu sañoon buy jógee sax Bayern fekk mu def fa jalooreem. Leeral li ci kanam tuuti ak Youssouf Bodian, ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbale xibaar yi aw tiis ak juróom-ñeenti bakkan yu rot ci gaal gu suux ca fleuve Falémé, penku Sénégal, ci Kédougou la amee. Tiis woowee démb àndoon nañ ci xibaar yi wees ak suñu naatangoo toogal ñu foofee Ibrahima Jabaxate. Ca Kayel it tiis weneen, Kayel, département bu Mbacké, accident bu métti boo xamante ni ñetti bakkan rot nañ ca, di woto bu mbëkkan, ñu woto yi mbëkkante, camion la ak 4x4 bu kon daal di mbëkkante jur jee jooje di ñetti bakkan yu rot. Ba tey ci wàllu xibaar yu tiis, bakkan yeneen yu rot, ñaar ci Ziguinchor, benn ci Pikine fii ci Ndakaaru, ginnaaw manifester yoo xamante ne daal moo toftalu ci xibaar bi jib démb jëm ci ne jàllale nañ ci kaso bi njiital Pastef woon Ousmane Sonko. Pastef ci boppam la ñu ne woon gi, ndax xam ngeen ni tas nañ parti bi. Lamine ba ciy leeral.
Jàngat bi nga xam ne njëkk nañ ko def li jëm ci wàllu manifestation yi nga xam ne amee na démb ci Ziguinchor mooy ne bi yoon mbir yi tànguloon niñ ko nemmee ko ci mars 2021 ak juin bi weesu. Dogal bi nga xam ne jël nañ ko placé ki nga xam ne bu Ousmane Sonko su mandat dépôt yëngal na bu baax ba Ziguinchor, waaye dafa mel ni bi yoon takk der yi dañ ko waajaloon bu baax a baax, ndaxte mbir mi rëccul seen loxo, ndax patrouille yi nga xam nag armée ak gendarmerie amal nañ ko ci biir dëkk bi daanaka bëccëg bi yëpp. Dënn yi jóg na ci militant yi nga xam ne ñu ngay faree ca Pastef ginnaaw bi dogal bi jógee wañu ne yóbbu nañu Ousmane Sonko kaso, ndaxte taal nañu ay pneu waaye amal ay barricade fépp ci ay quartier Ziguinchor mu mel ni Lyndiane ak Néma 2 ba sax fa nga xam ne moo di yoon bi nga xam ne moo jógee Ziguinchor dem Cap Skirring. Mbir mi nag gën naa takkarnaase ginnaaw bu xibaar bi siiwee, waaye jàppante yu métti yi nga xam ne topp na ci daanaka def na ay waxtu balaa ñoo nemmeeku dal ci ay diiru 18 heures. Waaye nag ci ngoon si ci ay diiru timis lañ ñu yëgal ne am na benn xale bi nga xam ne am na lu weesu 20 at moo amee ay gaañu gaañu ba ñu rawale ko fa nga xam nag moo di service urgence ci hôpital régional bu Ziguinchor. Moom nag bi mu fa yegsee daanaka jëm nañ koo faj, waaye mujjee na gaañu. Waxtu li ko weesu am na beneen waay wi nga xam ne nag moom mu ngi amee 30 at li weesu, moom nag daanaka néewam moo egg fa nga xam ne moo di hôpital régional bu Ziguinchor. Waaye nag ba jamono ji ñuy àddoog yéen ni xamaguñu ba léegi lan moo faat ñaari nit ñooñee nga xam ne seen bakkan mu ngay rotee ci manifestation yi nga xam ne am na diggante manifestant yi ak takk der yi fii ci Ziguinchor. Xëy na enquête bi nga xam ne procureur na ko ci ibbi dana andi ay leeral ci mbir mi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Aw tiis weneen ci Pikine fii ci Ndakaaru ak i jàppante yoo xamante ne dafa amoon diggante aji manifester yeeg takk der yi. Ki ci ñàkk bakkanam nag ndaw la bu daa wuyoo Baara Ba ci xibaar. Moom nag ñu ne daal ab bala ko rey ca booy tolloog saf baar ca Pikine. Mairie Pikine Est seen lekk bu Pikine daagu daan foofee it xale yi yàq ko yaxe démb ci manifester ginnaaw mer gu nu wane ci tëj gi ñeel Ousmane Sonko. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ay simili ginnaaw ba ndogalu procureur bi daal di daanoo, ci la ndaw manifester yi daal di mer ba futtu wutali ca mairie bu Pikine Est bi nga xamante ni si nii daal di nañu ko caxat-caxatee laata ñu koy taal. Ñu ëpp ci 100 ndaw manifester daal di muur seen di ay kanam ngarnaayu, ñoom ñoo daal di songu boobu leeg mairie, daal di janoog ak groupe ndaw tamit yu néew yu ñu fekk ca mairie ba, ñoom tamit daal di yor seen ay ngànnaay ngir daal di fàggu, waaye mënuñu woon def dara ci kanamu ñi nga xam ni dañoo bari woon loolu.
Ay ñaata booy?
Ah, bëri nañ ba jël nañ.
Ay 20 personnes.
Waaw, ëpp nañ ko.
Ñooñu ëpp ay 100 ñu dem. Dañoo yor ay jaas. Ñu nekkoon fi. Waaw. Jaas yoo xam ne toll nañ ñii ay kuur. Ñoom bu ñu ñëw, lan la ñu yor ñoom? Seen i xeer donc. Di leen ko jël rek. Ñee manifestation yi. Waaw. Xeer ay seen xeer la ñu di leen ko jël rek.
Seede yi di bawoo fu nekk, askan gi daal di jàpp ni ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di songu bileeg mairie duñu ay way ñaxtu, waaye ay defkatu ñaawteef lañu.
Ñoom lu ñu sàcc rek la ñu wut, amul leneen.
Gannaaw mairie ba, ñu daal di wutali ca Senelec bu Pikine daagu daan ba nga xamante ni si moom it daal dinañu ko tojatee, yàq ko ba mu yàqu yaxeet. Ci Pikine, bëccëgu altine bi nekkoon lu tàng loolu, ndaw manifester yi daal di taal ay pneu ci mbeddu Pikine yëpp, daal di bloqué dem geeg dikk gi, ba tax sax nag ñenn ci askan gi la ñu mujjee def rek mooy daal di dox ak seen tànk ngir daal di mën a ñibbi seen di kër. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata Ousmane. Gouverneur bu Ndakaaru daal di génne dogal ci pàttali ngir xamal borom deux roues yi, moto yi ci Ndakaaru ne daal ak tere am na jëm ci ñu dawal moto yooyee. Tere googu nag dañ ko daal di tàllalaat ba talaata tey jile bu ngoonee minuit ci la kon dogal bi di jeex. Ñu fàttali ne am na nag ñun ca daal di boolewul, mooy ñi nga xamante ni seen service ak wàllu urgence yeeg yeneen ak xeetu métier mënuy day yëngu loolee ci wàllu kon askan wi ak taxaw gi dafa laaj yooyu moto. Lu ko mooy keneen koo xamante daal yaa ngi yore deux roues, cag-cag ak yu ni mel, nga daal di ko gaare ba ëllëg ci gàttal, ndax tey ba minuit la tere gi. Parti Pastef moom tas nañu ko 8 at ginnaaw si loolu nag. Ab bataaxal tukkee ci ministre intérieur moo ko xamle ci it lam ci indi nay leeral ci li waral tas gi tukkee ci décret di dogalum njiitu réew, mooy daal woote gi boobaak léegi jëm ci wàllug fippoog yeneen ci askan wi. Tënkoog boobu bataaxal ak Boubacar Dieng.
Ay du yem ci boppi boroom, lile Olof Njaay moo ko wax. Ousmane Sonko ñu mandat dépôt ko sa gannaaw ga ministre de l'Intérieur génne benn bataaxal boo xam ni dafay siife ni parti Pastef daal nañ koy tas. Ci bataaxal boobu nga xam ni nag jot nañu ko, Antoine Félix Diome xam ne ni parti bii di Patriote du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité du Pastef daal nañ koy tas. Li tax ñu def ko nag, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ba léegi, moo di nag njiitu boobule parti dañuy woo seeni farandoo ci li nga xam ne nag moo di ñu amal lii di fitna, ba loolu sax taxoon ay nit ñu bari ñàkk seen bakkan, ñenn ñi am say gaañu gaañu, ñi ci bari itam ñàkk seen alal te kenn mënul xam ni mu toll. Antoine Félix Diome wéyal dem sax bay fàttali ni lu nu mel nag dafay salfaañe jàmmu réew mi, waaye itam tax na ci weeru juin bi ñu génni li nga xam ni nag moo di manifestation amoon gannaaw bi ñu tegee daan Ousmane Sonko ci procès bi doxoon diggam ak Adji Sarr, waaye itam fàttali li fi xawoon ci weeru mars atum 2021. Lii yëpp nag Antoine Félix Diome jàpp ni dafa doon loo xam ni indiwul jàmm ci réew mi, waaye itam dafay salfaañe li nga xam ni parti politique yi war nañ koo sàmmoo, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moo di disposition bu article 4 bu constitution bu Sénégal, waaye itam bu article 4 bu loi numéro 81 17 bu 6 mai 1981 nga xam ni nag mooy àddu ci parti politique yi li leen sampee ak lépp loo xam ni war nañ ko doxee. Leneen loo xam ni gis nañ ko ci communiqué bu ministère de l'Intérieur génni moo di nag lépp loo xam ni parti Pastef amoon na ko ci alal dañ koy daal di jaay, bu sukkandikoo ci li nga xam ni nag yoon wax na ko ci boobule wàll.
Jërëjëf Boubacar. Bureau politique bu Pastef les Patriotes ñoom ne jotagunu këyit wuy mandargal tas gi ñeel seen parti, waaye di fàttali ne ñoom Pastef mosunoo demee raye parti bi ci élection ci am nañu yaqin ne 2024 Sonko président lay doon. Leeral li Mamadou Oumar Ba.
Bureau politique national bu parti bii di Pastef les Patriotes mi jëwriñ gi ñu dénk wàllu biir réew mi ne dañ ko tas moo génnee ab communiqué. Ñu ne bi ñuy ne maami kii tas seen parti bii di Pastef juddoogul, du woon ay caaxaan, te këyit giñ ci fësal yëngalu leen. Ñu ne Pastef mësul jalgati yoon te bokk na ci rare parti yi nga xam ni mi ngi def li ko war ci wàllu yoon. Pastef ne jotagul benn notification bi koy firndeel ni tas nañ ko, te bu ko jotee sax dina def li ko yoon may. Ci wàllu politique nag, Pastef mi ngi fàttali ne mësul dem élection ci turu parti bi. 2017 ndawi askan wi la woon, 2019 Sonko président, 2022 local yeeg législative yi yépp Yewwi Askan Wi lañ demee.
Te 2024 Sonko président lay doon. Pastef ne décret bi Macky Sall jël ngir tas parti bi, duñu ko sax xoromal. Li leen soxal jamono ji te amal leen njëriñ mooy Sonko bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, ndax moom ci boppam mooy projet Pastef.
Mamadou Oumar, ñu koy gërëm. Leneen ci xibaar, aw tiis ca Saint-Louis, ñaari néew yu nu fekk ci kër foofe. Leerali Ousseynou Diop.
Quartier bi di Misra nekk ci diwaan Ndar Géej, daane ko askan wi tey jile naqar la ñu yeewoo. Ñaar ci ay jigéen yoo xamante ni ci benn kër la ñu nekkoon, am 50 at ak 45 at, ñoom la ñu fekk ci benn kër ñu daal di faatu. Aline Badara fii la dëkk ci koñ bi, moom nag nee na ba léegi ñoom dañu jaaxle ndaxte ñi faatu kenn xamul lu leen faat.
Ndax ñaari nit deewandoo si benn kër, lan moo leen rey? Sapeur ñëw na dem, waxuñu. Médecin bi ñëw na dem, waxuñu. Police ñëw na dem, waxuñu, xamul leen rey.
Ci kàddu ko Banel Diop, lii nekk na lu metti. Moom sax jàpp na ni ñi faatu ci place bi lañ leen mujj suul ndaxte dañu yàqu.
Ba pare ñu ngi leen denc ci kër gi fi ñu deewee, fi ñu wàññee ko lañ leen dencaat, ndax mënuñu leen yóbbu, dañu yàqu. Dañu yàqu yaxeet parce que ñoom mën nañu am un mois, mën na jàpp 2 mois, kenn xamul daal, Yàlla rek xam daal li ma la wax. Mais ci fi ñu dee fa lañ leen denc, nga xam ne ñooy yàqu nañ.
Ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Misra nee nañu état bi kon war na leen mën a jàppale, ndaxte fii insécurité bu mag moo fi am.
Lëndëm na, courant amu fi. Waa kay, ñun suñu ñaari doom réer nañ fi, suñu ñaari doom 2 mois ngi nii réer nañ fi, mais gisuñu leen.
Misra quartier la boo xamante ni kilifa yi war nañ ko gestu, ndaxte fii ay fan yi ci ginnaaw ñaari xale réer nañ fi mër te kenn gisu leen. Tey jile ñaar ci ay jigéen la ñu fekk ñu faatu ci benn kër te ba léegi kenn xamul lu leen faat. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mbootaayu borom station service yi ci Sénégal fas yéene tey li ko tàmbali talaata ji daal di tëj seeni bërëb bu jaayukaay essence yi diirëb 3 ci fan, di ñaawlu rek yàqu-yàqu yi nga xamante ni saa yu manifestation amee rek ñoom duñu ca mucc, yàqal gi ak it ñàkk taxawu ñu ne gu nguur gi jëmee ci ñoom. Secrétaire général association bi la ñu ci àndal, Ibrahima Fall ak Georges Déthié Diop.
Association bi moo jàpp ne ci diirub 3 fan nañu taxawal liggéey bi pour ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy nit ñi xam ne ñun ay commerçant la ñu, dañuy jënd di jaayaat. Te en 2021 lu ni mel daloon nañu, ñu xayma woon ko mu toll woon ci 1 milliard 102 millions. Te boobaa ak léegi furaas kenn remboursé wuñu, ñuy kër kër yi di jéem a wut luñ defaat ci barab yooyu pour continuer liggéey. En 2023, bu fekkee ne nit ñi dellusiwaat nañu ci barab yi di defaat la ñu defoon en 2021, jar na nag ñu taxaw xool ba xam lii fi wànnante di mujjee ki bëtam, parce que nag ñun suñu maanaam suñu nekkin ci boppam moo menacé wu. Su continuer dootuñu mën a liggéey, mënuñu di wuti di indi di dugal ci station yi ñu koy yàq, c'est pas possible. Ñun ay commerçant lañ, suñu existence bu menacé woo, ala kulli xaal dañuy taxaw. Bi ci topp mooy ñëpp xam nañ ne ñun on est pignon sur rue. Su fekkee ne nit ñi dañuy dugg ci barab yi dafa jël di taal, on est en devoir d'arrêter, taxawal liggéey bi pour protéger suñu bopp, waaye aussi pour aar population bi, parce que nag nit ñi war nañu xam ne barab yooyu ñuy liggéey, produit ya fa ne ay produits yu mën a tàkk la te produits yu dangereux. Mooy li nga xamante ne moo sabab ñu ne dañuy taxaw pour 3 fan ba xam fu wànnente di mu jëkki bëtam.
RFM Sport.
Sport geeg Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu Youssouf.
Di dafay Hadja San di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale ko jongante francophonie yi ak ñaareelu médaille wurus bu Sénégal.
Ki nga gagné kon ci wàllum lutte olympique di bëre, kii di Modou Faye di ordinateur moo ko gagné ci 125 kilogrammes yi. Mu gagné ci final bi doomu Congo, 10-0 la ko dóor. Bi ñaareelu médaille kon bu Sénégal gagné ginnaaw Sini Sembène, beneen mbër bi amoon kon médaille d'or pour Sénégal. Équipe nationale bu football bu Sénégal U20 yi, ñoom dañoo toog ndax gaynde yi kon démb Burkina Faso moo leen daan 1 bal ci dara. Sélectionneur bi nag jàpp na ni arbitrage bi ni mu demee jaarul yoon, waaye tamit nangu na ni préparation bi ñuy def taxoo demee noonu. Abdoulaye Fall lay wuyoo, ñu déglu ko ci micro Anna Rocha.
Man, je pense que équipe bi li mu waroon def yëpp def na ko. Xale yi joué nañu, ils se sont donnés à fond. Lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Am nañu ay occasion, créé nañu ay occasion de but, dugaluñ ko. Bon, mais je dis que ni lépp booy gagné chaque fois, boo ñëwee tey gagné woo, da ngay sant Yàlla rek, xam ni tamit football moom da ngay préparé wu, keneen day préparé wu. Sauf que ñun suñu préparation xawoon na des tuuti parce que xale yi avant ñuy ñëw fii Quatre séances d'entraînement kese la ñu am. Donc ñoom ñëpp, pour la plupart, ba léegi nii sax xamantewuñu yenn tour yi. Donc pour la plupart si terrain bi la ñuy doogay daje football. Donc mu doon seen deuxième match. Gis nga équipe bi commencé woon na jël hauteur. Donc ça veut dire que bu continue, bu compétition doon gën a dem, ñoom ñuy gën a miinante, ñuy gën a am lu ñu bëgg. Mais comme c'était une poule de trois, deux matchs rek nga mën a jouer, mais sant Yàlla rek ginnaaw ba lii lañ ci am. Ah ba pare, sur le but aussi, il y a hors-jeu, les vidéos sont là. Donc vraiment arbitrage bi tamit desoon na nekk à la hauteur quoi.
Mu ngi noonu kon, équipe bu Sénégal football bu U20 yi dañ ko dóor démb 1 bal ci dara. Programme bi tey bokk na ci li ñuy bàyyi xel wàllum athlétisme, ndax Sénégal mooy daje ak Sénégal dina amal kon ay final ci wàllum 100 mètres ak 400 mètres ci wàllum góor ñi.
Wàllu jogante beneen ñeel jigéen ñi ci wàllu basket ci Rwanda atum 2023, Sénégal di dajeek Égypte bëccëgu tey gi bu 13h jotee.
Huitième de finale di chance bu mujj bu Sénégal, ndax match bi soo ko gañee dem quart de finale, suñ la dooree nga toog. Ba tax na kon gaynde yi nee nañu bëgg nañu kon def lépp ngir jéem a fippu mën a kon gagné Égypte, ndax ñaari défaite la ñu am. Ñu ànd ci ak sunu ndaw foofu ca Kigali di Soda Thiam.
Gayndeg Sénégal yi nag jëlaat nan yoonu tàggatu gi ngir waajal seen jongante. Kaleen di tàggat nag xamal ñu ne am na tontu ca laaj la mu doon laaj boppam, Moustapha Gaye.
Am nañ ci ay réponses, ndax boo seetee ñenn ñi tawatoon daf leen affaibli loon ba pare ñu joué benn match bu métti contre Ouganda la veille, très physique, teg ci ay heures ñu joué contre Mali. Donc peut-être deuxième mi-temps bi, explication wala yaakaar ne moo ki diisal tànk yi ba nga xam ne amuñu woon jus bi waroon pour mën a, mais vraiment am naa yaakaar vraiment dañuy def match bi war pour vraiment gagner match contre Égypte.
Kenn ci cadre équipe bi biral itam ni xam na bu baax la leen di xaar, moom ak i naataangoom Fatou Dieng.
Waaw, xam nañ loolu kay. Donc loolu moo tax suba foog ñu def li ñu mën, ñu def suñu basket, ñu jouer comme ñu tàmm di jouer, def lu gën que li ñuy def contre Ouganda, def encore lu gën gën que li ñu def contre Mali. Gis nañu contre Mali que rebond yi nekk ñu si woon, que défense bi nekk ñu si woon. Donc il va falloir que loolu yëpp, rebond bi ak défense bi, ñu taxaw aussi et ñu dem fight rebond ak défense.
Sénégal nag fas yéene jàkkaarloo ak Égypte ngir mën a wëyal jongante gile mu di nag ab adversaire boo xamante ni xam nañ ko bu baax.
Égypte équipe boo xam ne dañuy daw la, nga mën nañu encaisser ay paniers, dañuy daw, soo leen sax mënee duñu bàyyi. Donc ñun foog ñu def lu ñu mën pour ñu mën def suñu basket, jouer suñu basket, parce que bu ñu commencé ba léegi jouer ñu suñu basket. Donc il va falloir que ñu commencé di ko def. Suba lañ koy mën def, parce que suba gagné la wala nga ñibbi rek la.
Égypte équipe bu progressé la, bu naqaree jouer parce que très tactique, mais aussi am nañu ay points faibles et ñun tamit dinañ jéem a jouer ci suñu point fort ak ci seen point faible ñoom pour mën a am ndam, incha Allah.
Mu mel ni kon seen digganteeg Égypte wasin la mbaa dem tool, te loolee gaynde yi fas nañ ko téere. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Kigali, Rwanda, ngir Radio Futurs Médias.
Soda, Sénégal Égypte 13h kon ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias. Ki gagné ci huitième de finale boobu, Cameroun ngay dajal ci quart de finale. Huitième de finale yi nag tey ci suba lay door bu 10h jotee, Angola République de Guinée, maanaam Guinée Conakry. Mozambique mooy daje ak Côte d'Ivoire, match boobu 16h lay doon. 19h Ouganda RDC.
Wàllu football, Sadio Mané bàyyi ko na Bayern, waaye dafa mel ni ci lu dul coobareem.
Waaw, ginnaaw kon benn saison kese bu mu def ca Allemagne, moom attaquant sénégalais bi, moom ay waxtu rek des dina signé ca Al Nasr ca Arabie Saoudite. Moom Sadio Mané dëmb sax def na visite médicale am, lépp jaar na yoon ca Dubaï. Sunu naataangoo yu Sky Sport ñoo sekk waxtaan ak moom. Sadio Mané kon fa la waxee ni jógee Bayern lu ko métti la, doonu lu ko gënal. Moom bëggoon na toog daal di gën a wone boppam, wone li mu mëne mu ngir jàppale équipe bi, waaye kon mbir mi mu jot a demee noonu. Ba tax na kon moom mu ngi ñaanal supporters yi ak équipe bi lu gën kon ci saison bi ñu jëm. Foofu ca Arabie Saoudite ba tey, Al Ittihad ñoom nee nañu kon kii di Fabinho, di joueur Brésil nekkoon ca Liverpool, moom la ñu kon signé contrat ngir mu ñëw fekk si yeneen joueurs yi ci mel ni Benzema ak N'Golo Kanté. Ñoom Al Ittihad ñoom ñooy champion d'Arabie Saoudite, ñoo yor kon raaya bi. Kylian Mbappé moom digganteem ak Paris Saint-Germain neexatul, ndax dëmb ba minuit jotee ci la amoon ngir mën a yokk li di contrat bi dox digganteem ak Paris Saint-Germain benn at, waaye moom defu ko. Njeexital bi nag mooy moom bu janvier 2024 jotee mun na signer ci club bu ko neex, te club boobu lay du fay dara Paris Saint-Germain. Mu doon loo xamante ni kon Paris Saint-Germain fas yéene ko nangu. Kon fu mu toll nii da doon coow été bi ci wàllum transfert.
Xëccoo am na ci.
Waaw, ci xam na ci.
Transfert rajo amul xanaa Youssouf, bu ko defee nga dem yëri Arabie Saoudite ñëwaat.
Gis nga de.
Youssouf Bodian, ñu koy jaajëfal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi.
Démb, salle de spectacle bu centre Wallonie Bruxelles bu Kinshasa dafa fees dell ci ngoon. Kon fi ñu doon amal concours conte, gannaaw Maroc, Île Maurice, Niger ak Roumanie, Sénégal moo yéeg ci kaw scène bi. Mina Khoussa moom mooy représenté Sénégal ci catégorie boobule.
Maa ngi am mbégte te jàpp naa ne li ma def baax na, donte nag man dama nekk nit koo xamante ne lu ma def rek xeeb ko, ndax dama bëgg toujours di viser li nga xam ne mooy l'excellence. Waaye jàpp naa ne ñii di public bi sopp nañ li ma jot a def, kon man it kontaan naa. Lépp bi ma def tey, li ma ci jublu moom mooy jàngale, surtout yee xale yi, ndax ndaw ñi léeg-léeg dina am ay mag yu leen dikk ci anam bu rafet, jéem leen a nax ngir sàkku leen wala jël ci ñoom dara. Histoire bi yépp mi ngi nekk diggante lu bon ak lu baax, te toujours damay fexeel ngir jëf ju baax toujours mooy mujj.
Babacar Mayndak moom moo koy accompagner, di ko encadrer ay semaine ngi nii. Mu am mbégte loolu ci prestation bi nga xam ne moom la Mina Khoussa daal di def.
Man du première fois may dem francophonie, donc xam naa le milieu du conte. Deful théâtre, lépp la def. Tey bu ma nekkoon ci jury bi, loolu laa jëkk a noté. Am na ñu lépp comme moom nag. Ki ñu tànn ci ndaw lay aju. Waaye xam naa ni am naa yaakaar ni moom, bu ñu seetee critère conte rek, maanaam lépp ni mu tëdd, maanaam ñu jël ko.
Démb ba tey, ambassadeur bu Sénégal ca République démocratique du Congo teewee na spectacle boobule, naka noonu directrice des arts Khoudia Diagne. Ñu teewlu ay kàdduwam.
Ñu ngi am mbégte di def tuuru activités yi nga xamante ne acteurs culturels yëpp dañ fay teew di fa jongante. Ñu àggali tey ak Amina Khoussa, ki nga xamante ne tey moom compétition dëgg la doon def ak yeneen juróomi dëkk. Six prestations yëpp seetaan nañu ko. Dañu am xel bu dal ni que li mu wone tey nekk na loo xamante ne mën nañu jox ndam, ndax lépp la def, lépp la ñu laajte. Gis nañu lépp li nga xamante ne dañ koy laajte ci lépp, mooy maanaam ni muy nekkee ci kaw scène bi, ni muy captivé wee public bi, mais tamit moral bi nga xamante ne, maanaam jàngat bi nga xamante ne lépp bi war na ko jox ñi koy déglu. Donc looloo tax tey ñu am mbégte, xalaat ne ak yaakaar, xalaat ne que mën nañoo jël prix bi.
Talaata ji nag, am na beneen artiste boo xam ne ñu ngi koy xaar ci kaw scène centre Wallonie Bruxelles bile, muy Mamo Sarr, war a def lecture publique nouvelle bi nga xam ne moom la jot a bind ci concours littérature bile, mu tuddee ko L'énigme vivante. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel Jeux de la francophonie fii ci Kinshasa.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bàmmeel bi ñuy suul parti Pastef, journal Li Quotidien xëy na ko gas, tabax ko ba kara ko, teg ci xëtamu njëkk, teg ci bind ne fii la ñu suul Pastef. Les Échos nañu bés bu ñuul kukku la patriote yi dund démb ci altine ji, ne Ousmane Sonko mi jiite parti bi, mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba. Pastef effacé nañu ko. Am na it ñaari nit yu faatu ci Ziguinchor ci manifestation yu fa amoon démb, benn waay bu ñu naan Tafa Badji ak keneen ku ñu naan Omar Diatta. Li xew, journal L'Info jàpp na ne suuf si mooy màbbu ci tànki Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, mandat dépôt nañu ko, parti bi di Pastef tas nañu ko. Soleil national nañu Ousmane Sonko mi ngi dund ñaari jur jëng. Doyen des juges Omar Maham Diallo inculpé na ko ba ñu mandat dépôt ko, mu fanaani kaso. Ci jamono jooju ca la ministère de l'Intérieur xam le ne tas nañu parti Pastef les Patriotes. Libération di ñu xamal ne li procureur bi waxoon ci réquisitoire am ba, moom la doyen des juges jëfe ba tax mu yóbbu Ousmane Sonko kaso. Kaso bu si bu xotaan la Sénégal mi ngi ñuy wax ne fa la ñu tëj Ousmane Sonko. Libération jëlaat kàddu gi di ñuy wax ne tuuma yi ñu ko doon toppee moom Ousmane Sonko, am na beneen bu ci dolleeku, mu di diffusion fausse nouvelle, maanaam siiwal ay xibaar yu dul dëgg. Démb bi muy jano ak doyen des juges, yéenekaay bi nee nañu patt bi la may bi ñu ko mandat dépôt. Libé mi ngi ñuy xamalit ne am nay manifestation yu amoon ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor ba ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Borom cooki finalement, Vox Populi nee nañu ma nga ca kasom ba. Parti bi mu di Pastef tas nañu ko. Pastef ba Tastef, L'Observateur li mu ci gis mooy Ousmane Sonko kawoona. Yéenekaay bi jël santu Sonko tëggee ko ak baatub anglais bii di kaw, génne ca son kaw. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur la xewoon démb ca bureau doyen des juges bi Ousmane Sonko doon janoo ak moom, patt gi mu may Omar Maham Diallo ak li mu lankoon kandaara ne du signé procès verbal bu ñu ko joxoon lépp. L'Observateur Mi ngi ñu koy nittali ba ñëwaat ak ñu nit ci jaar-jaari parti bi ba mu juddoo ak léegi, ba ni borom parti bi teere ji ca kaso bu Sébi Xotaan. Taataan na xalaatu ba expert di ay kàngam yu ko jàngatal ëllëgu Ousmane Sonko ca bopp mairie bu Ziguinchor bi mu jiite ak ëllëgu ñi nga xam ne dañoo amee ay ndombay tànk ci réew mi te jaaroon ci parti Pastef ba amee ko fi. Yi daje ci Ousmane Sonko ak waa këram, Walf Quotidien nee nañu cocktail explosif la, ndax tas nañu parti Pastef, jël borom parti bi yóbbu kaso. Mary Teuw Niane ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay wax ne li xew wuute wut ak doxee démocratie réew mi ginnaaw jam ko paaka. Journal Le Témoin mel ne ku naan ko bilaay waxati ko, guddi yu ñuul kukk moom la démocratie réew mi di dund jamono ji. Li tax mu ne ñu mooy nguufaan nañu Sonko, mbankaan ko yóbbu ca kaso bu Sébi Xotaan, tas Pastef, coow li tëral ñaari bakkan ci Ziguinchor. Yéenekaay bi di Le Témoin bind na it ne cooki final gi Ousmane Sonko doon woote, Macky Sall la ko gañee gum. Bés bi La Journée yu ci xëtamu njëkk, Macky Sall xutti na projet bu Ousmane Sonko bi. Bukki bi mattoon Mahmoud Diop ca PAI, mattoon Cheikh Anta Diop ca BMS ak ca FNS, bukki boobe moo matt démb Ousmane Sonko ak waa Pastef. Tas nañu parti bi, waaye ndax dina yombe noone? Ndax journal Bés bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne waa Pastef nee nañu xel xalaatul ñuy toog di seetaan ñu leen di sànk. Vox Populi nañu bureau politique bu parti Pastef li ñu fas yéene mooy taxaw xeex li ñu leen bëgg a teg raag ba naaw ak lu mu mën di jaar nag. Mu jaral journal Enquête mu xëy di jàngat li yàqal Ousmane Sonko ba dugal ko ci guuta gi mu nekk jamono ji. Ñàkk a ñor mu di manque maturité bokk na ci li ko sànk, maanaam lëmm gi muy doxe bokk na ci li ko néewal doole. Ñaaw na làmmiñ, ñeme naa dëkk institution réew mi, boole ceekit moom Ousmane Sonko amul déglu politique. Demu Ousmane Sonko ca kaso ba, journal Tribune li mu ci gis mooy mbébét bu yàgg bu Macky Sall mësa am mooy soog a ant. Moom Macky Sall di président de la République mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool: L'Observateur, Le Mandat, Source A, Les Échos, Direct News ba ci Soleil National. Ndaje mi ñu xëye woon démb ca Grand Théâtre jëmoon ci jox ay neexal élèves yi gën a taqe ci réew mi, di cérémonie remise des prix concours général 2023, Soleil National nee nañu président national di Macky Sall mi ko teewe woon ba mu jëlee kàddu ga di wax, taxaw na bu baax a baax ci citoyenneté ak respecter valeur de la République. Le Mandat nañu moom président de la République ci discours am ba dem na bay wax ne école ak université yi du ay arène yu ay gladiateur di daje ngir di xeex ak di jaayante doole ko sooki fitna. École ak université yi ay barab la yu ñuy defaroo ak di fa taataan xam-xam. Source A nañu kàddu yu président yëkkati démb ci cérémonie remise prix concours général ba, kàddoom yi am na borom. Li ñu naan dàqum ginaar waxaale soxla, loolee la Macky Sall def. Wax na ak Ousmane Sonko te tudd ko. Président de la République, journal bi nee nañu xam le ne dara gënut a garaaw jàngalekat boo xam ne li ñuy xaar ci moom moo di mu doon ab éducateur, war a yar xale yi, war leen a teg ci yoon, war leen a defar, nga ne fu ñukk loolee di xirtal xale yi ak di leen woo ngir ñuy wàcc di manifester ci mbedd yi. Direct News gis ne njiit réew mi Macky Sall ay leçon la doon jox démb ñi séq njàng meek njàngale mi. Journal L'Observateur mi xëy ak ñun ci concours général bu ren beeg ni mu tëddee, ñaata élèves lañ fa doon sargal, teg na ci di ñu xamal ne bu démb bi mooy doon bu mujj bi Macky Sall di teewe en tant que président de la République. Loolee moo waral ba kàddu yi mu fa yëkkati démb, L'Observateur ni mu ko tuddee mooy discours d'adieu. Dieu est grand, kàdduy olofoni Jean-François la ci L'Observateur. Moom waa ji jabaram di Naro Véronique moo am doom ci hôpital Abbas Ndao. Bébé bu jigéen la, ñu yóbbu woon ko ca néonatologie bu hôpital Abbas Ndao. Ci biir machine à laver ba fa la liir ba mujj fekk ñu programmé machine à laver ba 90 degré. Bi ñuy wër liir ba ba fekk ko ci biir machine à laver ba, ci la ñu ko fekk mu faatu ci anam wu ñaaw te miti.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Miti na lool Mouhamed, ni nga ko waxee, ñu lay gërëm. Mitit weneen, juróom-ñeenti bakkan yu rot ca Kédougou, ca fleuve Falémé, nekkoon ci gaal gu suux ca gox ba. Bilan bi ci manifester yi toftalu ci placement mandat dépôt Ousmane Sonko, maanaam jàllale gi ci kasob Sébikotane. Ñaar ñu faatu ca Ziguinchor, keneen ci Pikine, di ñetti bakkan yu rot ci yooye manifestation. Parti Pastef gi nu tas gouvernement bi jaaree ci ministère intérieur, leeral yi mu ci indi mooy ñoom ba nu taxawee léegi ci 8 at yi, woote gi lépp ngir fippu ak fitna ci askan wi. Parti bi yëglu, bureau politique bi ne naam jotagunu kayit bi mandargaal tas gi, waaye ñoom benn la ñu leeral mooy mos noo demee seen mandargay parti ba ci des mooy dañoo am conviction, yàqin ne Ousmane Sonko président lay doon 2024. Wàllu sport gi, Sadio Mané daanaka ma nga ci Al Nassr gannaaw ak bàyyi comme ca Bayern, jàll na visite médicale gi, mu des signature officielle. Moom Sadio Mané nag mel ni kuy rëccu jubi jóge gi Bayern, ndax bu sañoon nag ba fa jàlloore na mu ko bawee fépp fu mu mës a jaar. Macha Allah, ñu koy ñaanal it intégration bu wér ak Ablaye Diop, joueur yu siisul ca Al Nassr. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen incha Allah ci penco geeg RFM.